Thiès combat am lan lañ ci mën a xaar comme ci cadre Fils de Balla? Kon ni nga ko waxee woon, da nga am bés Sa Thiès taxawu la, ñu gis combat bi donte jël na ko, ñu ngi doon wax ne yéen ñaar yéenay ànd entraînement. Est-ce que tamit combat boobu par rapport ak ni ngeen gisee ki nga xam te moom mooy Zarko?
Waaw, Salif moom combat am sunu combat la quoi, te ñu ngi koy ñaanal ndam tamit moom ak Balla Gaye 2, ah ñoom Thiat Daouda Fall, waaw, képp ku ci am combat école ba bi ci géej waaye yëpp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla dafa leen ndam seen combat yi ñu jëm yëpp.
Mais gis nga Zarko?
Ah, Zarko gis nañ ko kañ, mais moom Zarko, Salif moom mu demee ba am lu muy sikki sàkk si Zarko moom, yow mu tekki ngembam, waaw.
Si li muy lancé.
Yéen misil non, loolu xalaatam lay wax rek. Loolu moom Zarko moom, mais xam nga ne Zarko mu ëpp doole Sa Thiès. Bu Sa Thiès doon tëdd di nelaw, bu Sa Thiès doon tëdd di nelaw ba bés ba, Zarko mënu ko ëpp doole.
Na coo bari na critique ne état bi.
Mais Salif mi ngi liggéey, mi ngi liggéey, amul lu ñu si wax loolu. Mi ngi si liggéey, mi ngi liggéey, mi ngi waaj. Combat bi des na, nañ bàyyi ba mu si meew kañ ñu xam. Mi ngi waaj de, mi ngi waaj de. Zarko lu mu waaj doyul.
Balla Gaye yaa ngi koy dégg.
Balla Gaye waaw, mu ngi fi, mi ngi waaj moom tamit.